Moo dem ba ci waa Ellipse ne leen soxlawuñ leen, Madiambal lañ soxla. Ba tey paa bi weddiwul. Paa bi newul piip te Pastef bi dàq dàgg sante dàq weddi ba tey ŋaanguñu ci loolu. Kon ñun suñu justice bi daal, su ma déggee li Madiambal wax, dañ ciy ciblé ay nit. Kon xam ngeen Mame Bintou Diaby tooñ ngeen ko ba ca kanamu Yàlla, tooñ sëñ Saliou Diagne ba ca kanamu Yàlla, tooñ Mohamed Diagne, tooñ sëriñ ba. Mais yéen sëriñ bi ni ngeen ko jàppee sax gën a doy waar. Madiambal a jaar sa kër.
Avant muy dem.
Avant muy dem dañ lay jàpp. Farba Ngom noonu ngeen defoon tailleuram bi, ab tailleur, yéen ab tailleur sax bàyyiwu leen ko, alors que ngeen bëgg a gëmloo nit ñi ne nit ñi dañoo def. Tailleur bu toog di ataaya buntu atelier am, toogoo ko xaritam Demba Ngom, ngeen fekk fa ne leen kirtim. Tey bu ngeen leen bàyyee amul lu ngeen leen defal lu takkal leen bracelet. Yéen da ngeen yaakaar ne suñ bracelet yi dañ koo leb wala dañ ñu ko sarax. Bracelet yi dañ koo jënd. Bala ñu ko takkal nit dañoo war a xool ko takkal. Ñaari bracelet yi ngeen takkal ñi mënoon nañ ko takkal ñeneen ñoo ko gën a soxla. Ñii dañoo deful dara ba nga leen takkale bracelet. Alors que kon yéen lii ngeen di def nii vraiment de justice. Ma ci woo président Diomaye nag dëppal Pastef yoon bii ñu la jëmee, Ousmane Sonko sax laay wax, yoon bii mu la jëmee dëppal, parce que moom mën na rocceeku. Ousmane lu mu dugg mën na ci génn. Te yow doo ko mën. Dina la xuusloo nag ba ndox eggale ci baat dootoo mën a dëpp. Moom mu rocceeku taxaw ne parce que moom dajale na gétt xaram ba pare teg ne bu nee wóob mu dajale waat leen dal sa kaw, te sa kaw la jëm, pareegul ci yow.
D'accord, très bien, merci.
Pour mu leer. Bàyyi leen Mame Bintou Diaby mu dem, àq baaxul.
Xam nga.
Voilà.
D'accord, très bien. Nu mu tudd Bator, loolu si yow la de, je pense bien. Ah Sidi dimbali ko, nee na du gis Khady Diallo. Loolu si yow la. Est-ce que du yow yaa ko par inadvertance nga bloqué ko? Parce que su ma defee appui long ci Bator Fall, mën na ma defal pour ma bloqué la yow Bator. Su ma la bloqué après man dootuma gisati say commentaire, waaw, n'est-ce pas? Je pense que c'est clair. Xoo vérifier bu baax, est-ce que du ci yow Bator, ah li tax gisoo les commentaires de Khady Diallo? Defe naa loolu la. Si di soo ko mënee jàppale, mu ngi noonu. Ñu jàll ci beneen sujet bi très rapidement, monsieur Touré.
Je voulais tous réagir.
Waaw, une minute rek, s'il te plaît.
Une minute, waaw.
Waaw, ñu jàll ci beneen sujet bi.
En fait, Kaawu Madiambal bi muy wax.
Oui.
Mabintou Diaby. Je crois que defoon naa fi benn exposé ci lan moo leen yóbbu prison. Gis nga Madiambal. Rapport CENTIF moo ko épinglé. Est-ce que comprendre nga? Mame Bintou Diaby ak ñaari doomu Madiambal.
Non, benn doomam. Beneen doom bi kenn tutew ko.
Ñaar lañ.
Kenn génn.
Mais benn ki ñu bàyyi sëñ kii nu mu tudd sëñ Saliou Diagne. Moom rapport cité wu ko, wax dëgg Yàlla.
Xam Expliqué la.
Mouhamed Dieng la moo nekk ci rapport bi.
Xam expliqué
Mohamed Diagne.
Mouhamed Diagne, voilà.
C'est-à-dire que dañu créer ay SCI, société de construction immobilière. Waxoon naa la turi keroog.
Légalement.
Hmm?
Légalement.
Légalement, j'ai pas mes trucs. Mais sama registre bi, sinon ma génne la turu kii et cetera. Ñu ne ci rapport bi, y a eu des virements de 1 milliard ak 1 milliard 700 et cetera et cetera. Je dama fàtte montant yi quoi. Yoo xam ne jóge na ci
Société Ellipse.
Ellipse. Dem ci compte Madiambal. Jóge ci compte Madiambal dem ci compte yooyu sans justification économique. Est-ce que da nga wax ji?
Waaw, loolu ci yoonu état Sénégal.
Xaaral rek, xaaral ma expliquer la. État bu Sénégal jël rapport boobu bu CENTIF jox ko waa PJF, ñoom ñu jox ko un juge d'instruction muy instruire le dossier. Oo leen. Man ci foofu laa mën a yem ci sama analyse, mais ñoo def defuñu, man munuma ko wax. Li ma mën a sukkandiku daal mooy rapport bi lii la wax.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga? PJF nag ak Cour des comptes ak yeneen cours yi, dama jàpp ni ay magistrats ñoo fa nekk. Cour des comptes nu mu tuddati waa cour nu mu tuddati Cour suprême. Mënuñoo nekk ba ñoom ñëpp ñu baax, PJF ñoom ñëpp ñu bon. Ousmane Sonko amul magistrat, amul juge.
Moo ne liggéey bu ñu
Boo gisee nit ki ëpp problème justice fii Sénégal moom la. Kon amul magistrat, amul juge. Man li ma gëm mooy képp koo xam ne rapport tudd na la, nañ def enquête ci yow. Boo defee ñu xam ne yaa def, boo deful ñu xam ne defuloo. Mais mënuma toog fii ci plateau bi di taqal kii, di setal kii. Wax dëgg Yàlla loolu mënuma ko.
Père, xoola, baal ma tuuti, baal ma. Xam nga tey i puis nu mu tudd sax waaye kii ba CENTIF. Ñu ngi may dégg, ñoom ñi defar rapport bi. Man du ma jëw, du ma ragal.
Ñoom ñi jël rapport bi bind ne gis nañ transaction yoo xam ne jugee na ci Ellipse dem ci Madiambal te suspect du suspect. Yéen a gën a tayaatoo loolu du suspect. Lan mooy suspect? Baatu suspect ci olof mooy lan, père?
Lu ñuy nëbb.
Loo xamul fu mu jug, xamoo ci maanaam lii daal dafa nuru lu lëndëm. Suspecté nga.
Mooy lu leerul rek, c'est ça.
Lu leerul. Mais ñoom xam nañ ni li leer na, parce que gis nañ ne trésor la jóge, wàcc Ellipse, dem ci Madiambal. Yoon bu leer lañ gis. Du ma ne ñoo ko tayaatoo de, mais dañoo def lu leen neex. Waa ñu ngi may dégg.
Su lëndëmoon du jaar trésor.
Ma waa yow déggoo man la gis nga baat yi ni ñu koy waxee ci français moo tax muy lëndëmal nit ñi. Ay suspect, ay nébuleuse. Xoolal affaire bi mooy lan la rek, dañ ne la gis nañu xaalis bu dugg ci compte Madiambal Diagne te xamuñu fu mu jugee. Wax ci boo ko wëree leen yëpp ba indi mooy xaalis bi xaw ma fu mu jugee. Loolu la CENTIF di topp. CENTIF xaalis bu mu xam fu mu jugee du ci wax dara, danaan bii xaw ma, mais CENTIF la gën a xam fi mu jugee. Moo tax man la ab rapport maa tey la, rapport maa tey, du ma ne rapport commandité la de, mais bu maa tey la. Mooy man gis naa trésor public bi nga xam ne mooy poosu tey jii, poosu Diomaye Faye. Tey bu ñu naan la poosu président de la république mooy trésor, ab poosam la. Lu fay génn day génn ci ndigalam. Trésor poosu Jomaay boobu ci lañ tibb defal tubaab bi. Ab tubaab la na sénégalais yëpp xam ne ab tubaab lañ fay.
Mooy élite.
Tubaab bi ñemewuñ koo tudd. Léegi nit ku ñuul ki lañ ñemee tudd, te ñi ñu woote woon souveraineté, ñi nga xam ne dañ ne woon alalu réew mi waa réew mi. Léegi tubaab bañ fay alalu réew mi kenn tudd ko. Tubaab bi jël ci alalam, moom alalam la fay ci Madiambal Diagne mi mu liggéeyal. Madiambal moom lañ jàpp, jàpp waa këram yëpp dugal ci kaso bi. Lii ngay wax sénégalais mu leer ci bopp nit ñi, mais boo leen ko firilee nii père day lëndëm. Yow mi xam nga ne xaalis bi leer na naa ñi fi mu jógee, yaa ko gën a xam.
Non, xaw ma ci dara.
Trésor lu lëndëm dina fa jóge.
Xaw ma ci.
Père, yow mas ngaa fayee ko trésor?
Kan ci?
Wax ma rek, yow mas ngaa dem trésor fayee ko fa xaalis?
Yàgg naa fa fayee.
Ah, kon xam nga ne trésor duñ fayee noonu de.
Xam nga.
Trésor père, léegi ah baal ma, man mosuma fayee ko trésor, mais dama lay laaj.
Vas-y.
Trésor boo fay fayeeku, valise nga yóbbu wala looy yóbbu?
Ça dépend.
Ci montant xaalis ba ngay.
Da nga yóbbu valise.
Ça dépend.
Non, non, non.
Ci montant bi ngay bi nga fa war a récupérer.
Non, trésor am na billetage, am na virement, am na lépp.
Waaw, léegi moom trésor bu ñu lay virer, da ngay ñëw taxaw rek ne état daf maa amee ñu virer la, wala daa am këyit yooyu joxe?
Daa am kayit.
Da ngay joxe këyit.
Waaw.
Man mënumaa gëm ne tubaab bi dafa ñëw dóor état du Sénégal, jëli këyitam tappale yóbbu ko trésor, trésor xulli jël xaalis bi virer ko tubaab bi. Tubaab bi la mu diggalanteeg Madiambal Diagne moom la. Mais tubaab bi bu ngeen ko woowoon rek, woowoon tubaab bi, maanaam audition bi jara dafa waroon woo tubaab bi mu ñëw ne ko xaalis bi jóge sa compte bi dem ci Madiambal, nan la demee? Bu ko defee tubaab bi dina ne ko Madiambal lii la ma liggéeyal, lii la ma liggéey. Xam nga tubaab du la fay te bindoo. Dina ne ko man kat Madiambal bi ma liggéeyal pare lii la, mu ngi nii maa ko fay.
Très bien.
Boobaa du jar yii ñuy sonn, mais jëpp-jëpp xëy rek kidnappé doomu jàmbur yi, ramasse sëriñ ba, ramasse doom yi, fekk maam Bintu Jaabi mu feebar tëdd ca lal ba, nga jël dugal ci kaso bi, bëgg a ñëw gëmloo ma ne droit la. Barki Sëriñ Bamba du droit loolu kay, nañ ko tuddee leneen.
D'accord, ñu ñëw ci beneen sujet bi mooy Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ni ca Passy dégg nañ ko fa mu yëkkati fa ay kàddu. Monsieur Touré, kàddu yi nag dañ koy faram-fàccee benn bu ci nekk rek. Ah, bi ci njëkk nag mooy waxi baykat yi ñu lever subvention yi, ndax loolu du gën a rey baykat yi quand même, monsieur Touré, parce que.